أنا لا أشك أبدا في أن جيش أخناتون سيهاجمنا هذه الساعة.
Daanu ko suñu kaw. Man sikki sàkkaw ma ni ki mu ni mooy wax mu ni man sikki sàkkaw ma ni armée bi danañ ñëw dal suñu kaw.
ماذا نفعل الآن؟ كيف ينبغي لنا الآن أن نعوض عن حماقتك؟
Léegi nan sa dof gi nga def nan lañ koy remplacer?
يجب أن نقاومهم، فقوة أمون ليست بالهينة.
Nee na ko ah déedéet, doole amul jeexagul.
وبأي قوة؟
بهؤلاء الناس، إن جهزنا هؤلاء الناس وأمددناهم بالسلاح فسيدافعون عن المعبد بشراسة.
Ban doole nga wax? Ah doole nit ñi, nit ñi nekk ci kii bi di jaamu kii bi, ñooñu nañ ànd bu ko defee ñu défendre église bi.
لكن هؤلاء ليسوا مدربين.
Ñii entraîné wuñu leen ci loolu, tàggatuñu leen ci loolu.
ستراهم يفرون عندما يدهمه الخطر. ليسوا إلا حفنة من الجياع الذين لم يخبروا الحرب.
لا خيار أمامنا، علينا أن نفعل ذلك.
Ñii lekk rek lañ xam, xamuñu loolu, xamuñu xeex. Mu ni ah waaye dañoo war a def dara de.
علينا أن نحمي رؤوسنا.
أنت تنشد نجاة نفسك لا المعبد.
Waaw, balaa gaa yi ñëw dal suñ kaw.
فالمعبد الآن في خطر بسبب تهورك الأحمق، وأنا من يعلم السبيل إلى نجاة المعبد، لكن لا يمكنني فعل شيء لك.
Ah yow da nga waroon seet noo muccale sa bopp. Sa yëfu dof yi daal yóbbu nañu ci li nga xam ne mën nañoo indil ay problème. Waaye man fi mu nekk mënuguma def dara nag wax dëgg.
مروا فليهيئوا لي محملي.
ماذا ستفعل؟
Neel gaa yi nañ ma préparé sama waruwaay bi, ma dem ci Akhenaton daal di jéggalu bala moo agsi ci man.
سوف أعتذر من أخناتون قبل أن يسير إلينا بجيشه ويمعن فينا قتلا، وهكذا أقضي على الفتنة.
Noonu rek la ñuy def. Ah andu ca de, taxawal. Nee na woon
لن أسمح لك أن تسلمني أو تسلم المعبد إلى الأعداء.
déedéet, li nga bëgg du ma ko def. Du ma bëgg nga jël nga jébbal ñu li nga xam ni mooy armée bi, duñ ko def.
باديامون، ماذا تفعل؟ قيادة المعبد والدفاع عنه أصبحت بعهدتي منذ الآن.
Waaw,
سوف تلزم غرفتك حتى آمر بغير ذلك.
léegi nag ñëw da ngay toog sa biir sa néeg ba ma joxe ndigal ci leneen. Waaye do
يريد الكاهن الأكبر أن يسلمنا لجنود يوزرسيف على أساس أننا المسؤولون عن كل ما حصل، ولا نعرف ما الذي سيفعلونه بنا.
léegi maa ngi leen di xamal ni labbe bi dafa bëgg ñoo dañoo bëgg a jébbal ñun ñëpp jox ñu armée ba buur ba. Léegi nag ca xamuñu bu ñu yóbbuloo yóbbee ca buur ba, buur ba la lay def ci ñun. Moom mu bëgg cee génn nii.
احرصوا على لا يخرج ألخماهو من غرفته.
Fexe leen ba bu mu génn ci néegam, tëj leen ko résidence surveillée.
حاولوا إخراجه.
Bu jéemee génn rek na ngeen ko rey.
اقتلوه. ما الذي تقوله باديامون؟
Li ngay wax nii mooy lan Bariyamun?
إنه كاهن معبد آمون الأعظم ألخماهو.
Kii mooy labbe bi gën a mag, ki mooy kilifa gu mag gi.
لن أسمح لأي أحد بالتدخل.
Bëgguma kenn di ci dugg, noppi leen ma rek ba maag moom.
إن تعاونتم معي في تجهيز الناس ونجاة المعبد فسوف ينجو هو أيضا بعد نجاة المعبد.
Waaw, boo jéemee génn fii rek wala ñu dimbalee dinaa la faat.
رغم عدم جدوى هذه المقاومة، عليكم بمساعدتي.
Waaw, diir gi nga may diir mbagg ak li ngay jéem a defal ne man do xam naa ne awma beneen pexe. Léegi naa di dugg sama néeg rek. Nga moom léegi ba dee amul neen nañ ko yóbbu résidence surveillée, bàyyi ko fa bu mu génn, ndaxte li mu bëggoon mooy dem baalu buur ba. Bu boobaa bu baaloo buur ba, su ko buur ba baalee, armée bi la buur bi jàpp tëj leen. Léegi nag moo tax mu ni kon daf ñoo bëgg a sacrifier.
لقد وعدتم أن تساعدوني في تجهيز الناس، لذا لا ينبغي لأحد منكم أن يجلس خانعا هنا.
Léegi yéen da ngeen waxoon da ngeen may dimbali. Waaw, kenn waru fee toog, da ngeen ñëw ñu ànd ngeen dimbali ma.
إنه أمر الكاهن الأعظم، علينا أن نساعده.
Nee na loolu day buur bee joxe woon ndigal loolu, kon nañ ko dimbali. Ñoom lañ ko mën a dimbali rek mooy waar di woo nit ñi rek, woote rek lañ mën, waaye mënuñoo dem xeex ndax dañoo diis ndeysaan, mënuñoo dem xare, tàggatuñ leen pour loolu.
لقد تم تنفيذ أمر مولاي القاضي بإعلان الدين الرسمي الجديد والدعوة إلى البراءة من دين الإله آمون.
Ndigal li nga joxe woon pour ñu wax ni Égypte dëkk bi léegi diine l'islam la, loolu wéyal nañ ko ba pare.
لقد شهدنا في الأيام القليلة الماضية بعض المقاومة، فتم اعتقال عدد من أتباع آمون سيدي.
Ginnaaw ba ñu xeexee ba pare, gis nañ ni ñu bëri ci ñu toppoon Amun weddi nañ ko léegi.
عزيز مصر عالي المقام يوزرسيف يدخل الآن.
Ah ndi kilifa gi Yuzarsif mi ngi bëgg a dugg si nag. Seet tët tët mbokk yi, am na de. Li gaay naan mbir xam ngeen Yusuf gisugu leen ko woon mu gàddu jaasi, kon xam ngeen ni am na lu mu nar a def. Yonent Yàlla bu xasee ba jël jaasi ba armé wu, moom dootul dellu ginnaaw, kon faw mu dem.
ما الأمر جناب يوزرسيف؟
Lan moo def, lan moo xew yow Yusuf?
لما أنت منفعل؟
لقد قام اليوم بديامون قائد فرسان المعبد يرافقه عشرات الجنود بالهجوم على مخازن طيبة، فخلفوا وراءهم عشرات القتلى والجرحى وفروا.
Lan moo tax nga pare pour fay ni? Nee na ko ki jiite woon armée kii bi dafa ki jiite woon armée église bi dafa demoon ca sàq ya ak magasin ya daal di fay rey ñu bëri, doon jéem a tamit taal magasin yi.
أرادوا أيضا أن يشعلوا النار في المخازن فمنعناهم.
Da doon bëgg a gis nga doon loolu lépp doon na ko def.
وهل أصابك أي أذى؟
ليس في بدني، لكن هذه الفاجعة قد آذت قلبي كثيرا.
Ba dara jot la yow? Nee na du sama yaram de, waaye loolu daal sama xol bi la jàpp, vraiment tooñ gu rëy googu ñu def.
هل بلغ الأمر بالمعبد أن يعمد في وضح النهار إلى الهجوم على جنود وعلى مخازن الحنطة؟
Léegi nag lan moo may église bi pour digg bëccëg ñu jéem a song samay kii di ko taal?
لا شك يا عالي المقام أن الواقفين وراء هذه الحادثة سوف يعاقبون بشدة. سوف يلقى كهنة آمون ردا على طغيانهم هذا.
Nee na li na sa xel dal, ñëpp ñu nekk ci ginnaaw armée bi di def loolu, ñoom danañ leen buggal ñoom ñëpp. Seen mbewte googu faaw ñu way faj ko.
هورن هوب، اسمع جيدا، أوامري لك أن تقوم بإذلال معبد آمون.
Déglu ma bu baax a baax. Samay ndigal li ma la digal mooy demal nga demal ca église ba, église ya fa nekk, xërëm ya fa nekk yépp nga dindi ko.
اقضي على تمثال آمون وأخرج الكهنة من المعبد ثم أغلق بابه. لا تتسبب في سفك الدماء.
Waaw, waaye nag bul tuur deret.
عليك باعتقال المحرضين والقصاص منهم.
أمرك، سأنفذ أوامركم في غضون ساعة.
Kii jéem, képp kuy jéem a xeex ak yow di jaamaarloog yow, na nga ko jàpp indi ko ci kaso bi, waaye bul rey bakken, man bëgguma ko tuur deret. Nee na ko sa ndigal dinaa ko wéyal. Cey, waaye mbokki Zuleyxa ngi noonu ba tey.
إلى أين سيدتي؟
Soxna si foo jëm?
أراك انطلقت مجددا.
Foo jëmati?
لم أعد أطيق المكوث هنا.
Man mënumaa toog ca kër ga.
أريد أن أعلم هل سينتصر يوسف أم لا.
Damay xam ndax guerre boobu may dégg Yusuf mooy gañe wala déet.
فالحرب هي حرب آلهة مصر ضد رب
Xare bii moom xare bi yàlla yi la, te Yusuf moo ci war a am ndam.
علينا أن نرى من سينتصر.
Dañoo war a xam nag kan moo war a gañe nag.
وإن كنت أعلم لمن الغلبة.
Donte man xam naa ne kii gañe sax, donte xam naa ci sama biir kii gañe, waaye faaw nag ma dem rek pour ñu xam.
عليكم بالدفاع آلهتكم.
Gaa yi ngay woote nag. Ñëw leen aar seen yàlla yi.
دين آبائكم وأجدادكم.
Ñëw leen aar seen diiney baay ji ak seen diiney maam ji.
في خطر.
Yàlla yi dañoo nekk ci danger de, ñu ngi leen di bëgg a yàq de, ñu ngi leen di bëgg a rey de.
آمون.
Ñëw leen, Amun daf leen di ganale tey.
أيها الناس، لا تسمحوا لدين آمون القائم منذ آلاف السنين
تعالوا. ادخلا.
Bu leen yàq, bu leen bàyyi diiney Amun ji dépp ay junni at mu nar a yàqu nii.
يوزرسيف.
تفضلا.
Ak li nga xam ne moom la Yusuf di ko def, di ko gàllankoor. Ñëw leen dimbali seen diine ji.
برب لا يفكر سوى
Ñun soxlawuñu diine joo xam yàlla joo xam ne du xalaat lu dul feesal biiru labbe yi.
من أجل مصلحة أتباع دينه.
Waaw, ngir tamit soxlawuñu yàlla joo xam ne intérêt boppam rek ak intérêt ki nitam. Yow weddi nga de.
منكم يوزرسيف كفارا.
Yéen ñëpp Yusuf def na leen ay yéefar.
بالإله آمون ودينه.
Man yàlla jooju laa weddi.
ساكنا من أجل الدفاع.
Yàlla joo xam ne du noppi, duñu mën a aar, duñu def dara, noppi rek la fi nekke.
يدافع عن الآلهة أناس قد سنوات إلى ملء بطونهم.
Xam nañ ñooñ la leen di yàq. Ñii ñëpp Amun bi ñuy woote seen biir rek a tax.
لاستضافتكم في أي
Ah, Amun pare na de pour ganale leen yéen ñëpp de.
ما الأمر؟ لا شيء.
Dara xewul.
إنما تذكرت أمرا فجأة.
Nee na ko dama am lu ma fàttaliku rek ndeysaan.
هل ثمة مكان هنا للجلوس؟
Est-ce que am na place moo mën a toog fii? Gars yi toogal nañ ko. Ah, mbokk yi, sang bi lu xew? Xam ngeen ni mbokk yi, léegi église bi li ñuy def rek mooy woo nit ñi pour nit ñi ñëw, ñu berndeel leen, waar leen pour ñu jéem a nag aar église bi. Nee na am na lu ma fàttaliku day ci at yi passé.
يوزرسيف إن يوزرسيف كان يرى الأيام.
Waat naa ci yàlla Yuzarsif. Yuzarsif bis yii gisoon na ko bu yàgg ba mu nekkee xale. Man fekke woon naa la ba mu koy wax boobu xale bu ndaw la. Am na lu mu waxoon ca tey ñu ngi koy gis.
يقرأ يوما لبوتيفار من كتاب
Bis mi benn bis da doon jàngal Potifar ci téere bu màgg boobu, téere Égypte boobu.
ذكرت النبوءة في الكتاب
Mu la mu wax ca téere ba, nee na ko bis dana ñëw
الفوارق بين الأغنياء
tàqalikoo yi am yépp dana tàqalikoo dana feeñ diggante ñi am ak ñi ñàkk. At Amun dana dem ba kenn dootu ko topp. Loolu Yusuf firi woon na ko ca téere ba. Yusuf waxoon na ko de.
الأمر سوف يتحقق على
Nee woon namit, nee na lii ma leen wax dana am, bis dana ñëw, waaye dana nekk ci loxo yi ka koy réaliser, mooy loxo yi nguur goo xam góor yàlla la.
ها أنا أرى اليوم
Loolu Yuzarsif doon wax tey, man gis naa ko. Te it nitug yàlla kooku nga xam ne moom la waxoon ni Yusuf ni woon ci ay loxoom la mujjee, man gis naa ko ca mooy Yusuf.
يوزرسيف أن يعرف كل ذلك؟
Waaye Yuzarsif nan la mën a xamee yooyu yëpp?
إنه من أنبياء
Loolu lu am la. Loolu ci yonent yàlla yi la bokk moom Yusuf, faaw mu xam loolu moom tamit sang bi.
ألم تذهبي للدفاع عن المعبد؟ ألم تكوني في يوم من الأيام إحدى آلهات معبد آمون؟
Waa doo dem aar maabad? Yow pourtant bis ci bis yi passé yow ci yàlla église bi nga bokkoon, ndax yaa nekkoon jabar yàlla ji.
معبدا يتربص شرا بيوزرسيف.
Nee na ah, man damay défendre, dinaa aar yàlla joo xam ne day diingat Yuzarsif.
هنيئا مريئا.
Hani an mari an, ak si leen.
وسهلا بكم.
Ahlan wa sahlan, dal leen ak jàmm.
ضيوف مائدة آمون.
Yéen ñii ay gani Amun ngeen.
كل ما عندنا فهو من آمون.
Lépp lu ngeen lu ñu leen teraanga bu ñu leen jox rek ci Amun la jóge.
والأزلي.
Amun mooy sun yàlla ju mag ji, mooy sun yàlla ju yàgg ji.
ندفع عن آمون شر
Danañ aar Amun ba kenn du dal ci kaw. Danañ xeex ak képp koo xam ne yaa ngi jéem a dal ci kaw Amun.
واشكروا آمون.
Lekk leen ca naan ca sant Amun. Ak i nee na keneen allaanat am sàcc yaa ngoog, nee na yàlla na yàlla rëbb amin xawtu, yàlla na yàlla rëbb Yuzarsif. Ñoom lekk rek ak xaalis, gis nga.
بالانتظار.
Ñun ñu ngi leen di xaar pour gars yi.
إن كان يوزرسيف جريئا فليدخل المعبد.
Bu dee Yuzarsif góor la, na dugg ci palais bi, na dugg ci église bi. Bu dee góor la rek, na dugg ñu xeex ak moom.
أجدادنا منذ آلاف السنوات على طريق آمون وفدوه.
Nee na ko suñu maam yi bu yàggoon ba léegi ci yoonu Amun lañ nekkoon. Waaw.
الذين يقومون بافتداء آمون بأرواحهم سوف يرعاهم آمون في العالم الأبدي.
Képp koo xam ne jug nga nag pour joxe sa bakkan pour Amun des fi, Amun dana la aar.
أهلا بكم. سهلا، كلوا كلوا.
Lekk leen.
العنوا أعداء آمون.
Lekk leen ci rëbb noonu Amun yi.
أنصارا لمعبد آمون ودين مصر القديم.
Kan mooy dimbali Amun ak diiney Misra?
لماذا نسمح لأجنبي ولغريب يرعى
Lan moo tax ñuy may koo xam ni dëkkul ci dëkk bi mu ñëw indi diine ju bees ba pare weddi suñu maam yi fi jaaroon?
لن نسمح بذلك.
Loolu kañ la moo tax loolu?
مصر أصبح ألعوبة لقد
Axnaatuun Axnaatuun nga xam ne mooy kilifa ak Misra mujj na nekk taalibe bi Yuzarsif, nekk ab mel ni ab fowukaay ci ay loxoom. Ñun nag danañ xeex ak ñoom.
آمون أبدا، سوف نقتلهم.
Képp kuy xeeb Amun, danañ dal sa kaw, danañ la rey. Yuzarsif yàlla na dee.
الموت لأعداء آمون.
Noonu Amun yàlla nañ dee.
الموت للأجانب.
Ñi fi dëkkul yàlla nañ dee.
إن معبد آمون هو ملجأ لكل أتباعه.
Église Amun bii, képp ku topp ci ginnaawam mooy sa wéeruwaay.
معبد آمون، تفضلوا.
Ñëw leen.
ادخلوا.
Bekkoor amul ci église bi de. Dugg si leen ngeen lekk.
ضيافتكم.
آمون
Jotaay bi yaatu na, dugg si leen ñu berndeel leen, tatagal leen.
ادخلوا وتلذذوا بطعام آمون اللذيذ.
Dugg leen ngeen lekk ba suur, naan ba màndi.
يجمع الأنصار حوله بإغرائهم بوجبة طعام.
Ay amu na ñàkk waay.
دافعوا عن
Ndeysaan, Amun ndeke foofu lay mujj dajale ay nit pour jox leen luñ lekk.
أرباب آمون
Yàlla yi di Amun dafa bëgg ngeen dimbali ko tey de.
بحمايته من راعي أغنام كنعاني.
Ñëw leen aar ko ci koo xam ni ab sàmm la bu dëkkee ca Kanaan, ñoo bëgg a dal ci kawam.
أعدائه ومناوئيه.
هيك كيموني.
Kii moo nii, wuyul wuyul Zuleyxa.
أرى راعي الأغنام يقود مصر ويخوض بها الغمار أفضل من
Man gis naa ni sàmmkat boobu gis naa ni sàmmkat boobu ngay wax moom mooy jiite réew mi, dana dem ba jiitu ay at yu baree bari.
منذ 12 سنة.
Loolu laa gis man.
أنتم أيها الكهنة، أنتم يا ورثة دين عبادة الأصنام
Yéen labbe yi nag moom, yéen ñi na yéen ñi donnu diine yi Yéen ñi
أسقط في يدكم.
بما لا تفقهين.
Donnu diine ji nga xam ne mooy diiney xërëm, yéen moom tuskare ñeel na leen.
عكفتم طوال سنين تأكلون فضلات طعام هذه العجوز.
Déglu leen ma. Yéen sama lekk màgget gi ngeen di xeeb, lekk ngeen lekkam ba tàyyi.
وسينبئكم من هي زليخة.
Danaa leen wax kan mooy Zuleyxa. Zuleyxa la.
بوتيفار.
Kii moom la am cet cet cet. Nee na lekk ngeen samay desit ba tàyyi, dundal naa leen ba tàyyi, waaye bis dina ñëw ngeen xam man maay kan. Léegi léegi rek àdduna dana leen wan man maay kan, di ngeen fàttali kan mooy Zuleyxa. Ah mbokk yi, armée ba ñëw na de. Lu moo na ngi noonu.
أسمع صوت أقدام جنود.
أظنهم جاءوا لكي يحتلوا المعبد سيدتي.
Nee na damaa dégg dem daa mel damaa dégg armée buy dugg si. Mu ne ah ñoom de dañoo ñëw pour dal ci kaw kii bi église.
لا.
Est-ce que Yuzarsif moo leen jiite? Déedéet.
بل أنا أرى هورنهوب في مقدمتهم.
Moo leen xob daal laa gis ci kanam.
جيش أخناتون بقيادة هورنهوب.
Ah armée Axnaatun mbaa ngoog fas yéene ànd ak ñu ngi ñëw de. Gars yi daw nañ dugg ci biir.
يأبه بهم أبدا.
Nee na Horin Hob moom du leen yërëm.
الآلهة أهل المعبد ورواده.
Ay waay, waa église bi, yàlla neen yàlla yërëm waay.
فلنذهب من هنا. علينا أن نرى ما الذي سيفعله الكهنة آكلو السحت مع هورنهوب.
Ñun nañ leen jóge fii gaaw.
فلنبتعد.
Ah ñi nga xam ne ay lekkatu dañ leen di ger rek.
هورن هوب آت لمقارعة المعبد.
Ah Amun ñëw na de.
هبوا لنصرة المعبد.
Horin Hob ñëw na fas yéene dal ci kaw église bi de. Léegi ñu xool nag gars yi doon yuuxu, doon wax ni dañuy xeex, ñu xool ndax dañuy xeex.
عن دين آمون.
Aar leen seen diine ji de. Gars yi gis nga sàccee daw nañ génn, rëcc nañu.
دافعوا عن دين آمون.
Aar leen diine Amun. Nga dañ doon nax nit ñi rek parce que
اللعنة على جنود أخناتون.
Yàlla na yàlla rëbb ah
اللعنة على يوزرسيف.
Yuzarsif, yàlla na ko yàlla yu rëbb.
يوزرسيف.
اللعنة على يوزرسيف.
الموت ليوزرسيف.
Yàlla na Yuzarsif dee.
آمون.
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 آمون. آمون. آمون.
Amun amun.
Gars yi ñu ngi tàngal kii bi de. Asib la bu tàng jër fi nekk ni ko sotti moom da ngay yem.
جاهزون؟
نعم على المقام.
Waaye ñëpp pare ngeen? Waaw. Ah. Ñëpp génn nañ, dëkk bépp a ngi seetaan. Hey, ñan caaxaan faaxee dëgg des. Léegi nag il faut ñu def discours wax ak ñoom. Discours baa ngoog.
أوامر الحاكم أخناتون.
Ndigal li jóge ci Akhenaton jëm ci ki jiite armée bi Horin Hop.
قائد جيش مصر هورن هوب. أنت مكلف بإذلال المعبد
Yow nag yéen lañ dénk pour nga jële fi église bi ak jële fi yàlla Amun.
على الإله آمون. منذ الآن أصبحت عبادة الإله آمون جرما يلقى عقابا شديدا.
Ni tey léegi képp ku jaamu Amun bàkkaar lañ ko jàppe.
الدين الرسمي لأهل مصر
Diine ji nga xam ne mooy diine Misra mooy diine wéetal yàlla.
دين نبي الله إبراهيم.
Na ngeen topp diine yàlla Ibrahim, loolu mooy woote bi woo nañ leen Kon tijji leen bunt bi ca jébbal seen bopp ñëw dugg ci diine ji balaa leneen di xew, bala ñu koy def ci doole.
عليكم بفتح البوابة وتسليم أنفسكم أيضا.
هورن هوب.
Lan mooy ndigal loo wax nga ni?
أعرفه عنك أنك من أتباع آمون إله مصر
Yow da ngaa topp Amun.
إنما قيادة الجيش
Kañ nga bokk ci ñoom? Yow ci ñooñu nga bokkoon, yow Amun nga doon jaamu.
ماذا دهاك حتى جعلتنا وراء
Lan moo la dugal ci lii yow?
أخناتون بالنسبة إلي خليفة الإله على الأرض.
Man ci man Akhenaton mooy représentant yàlla ci kaw suuf ci man.
أولا أطيع أوامر أخناتون.
Ndax du ma topp ndigalam, Ma doog a topp ndigalu keneen.
أوامر آتون. أنا لا أنوي سفك الدم.
Man bëgguma tuur deret.
لكن إن أجبرت على ذلك
Waaye bu ngeen ma poussé ci loolu danaa ko def.
وحراس المعبد
Samay armée ak ñiy garde kii bi
حرم آلهتهم.
Ñun danañ aar yàlla ji.
بالدخول إلى المعبد مهما
Duñ leen may ngeen dugg fii ba mukk, bu leen fi dugg.
أمرني جناب أخناتون بأن أجتنب أمكنني ذلك وألا أسفك الدماء إلا إن أجبرت على ذلك.
Kilifa gi moo ma yebal pour ma dugg si. Bëgg naa am naa doole ci bëgguma tuur deret.
عليكم تسليم أنفسكم.
Ñëw leen ngeen jébbalu dugg ci diine ji.
أرجو منكم ألا تتسببوا في إراقة دماء الأبرياء
Bu leen indi sabab buy tax deret di tuuru ñoo xam ni defuñu dara ñu rey leen.
المقدس.
إن توجيه الإهانة إلى المعبد المقدس
Léegi kay li ngeen di def kay mooy yéen ñëw gi ngeen ñëw ci fii jublu si fi kooku kay mooy
يجرؤ أبدا على إهانة آمون أيا كان.
Loolu kay mooy saboté. Du ma bàyyi kenn nag di def loolu.
اسمعوا.
Déglu leen.
هوب لا يعرف الرحمة.
Horin Hob xamul yërmande de.
في الحرب ضد الخابدين.
Jaar naa ci moom ay armée, ci arme balaa bokkoon, xeex nañ lu yàgg a yàgg.
عظيمة خلفها.
Waaye borom doole la ca du yërëmaate. Bul wax loolu.
تنطق بالترهات؟ لماذا تخيف؟
Lan moo tax ngay wax ay caaxaan, ngay ragaloon nit ñi, ngay tiitloo nit ñi?
فعل أي شيء أبدا. جنود
Mënuñoo def dara, duñu def dara.
للدفاع عن المعبد.
Bedyaamun dana leen aar, kon bu leen ragal. Waa ji day xam ne wax na leen li mu xam.
أن يوافقوا في الصلح وإلا فسيكثر فيهم من القتلى.
Xam naa daal daw dem ca marché ba gën si ko moytul nañu rey kon, ndaxte xam naa Horin Hob moom amul caaxaan. Léegi nag bunt bi la ñuy bëgg, comme que tijji leen ko ñu bañ dajji rek.
Nee na sotti leen, sotti leen kii bi ci seen kaw. Asib lañ tàngal bam tàng jër. Set set set. Goudron waaw. Sotti leen. Laal nga dee de. Ay.
خذ جنودك وارحل من هنا يا هورن هوب.
أيها الرماة.
Léegi nag ñoo loolu du solution, na ñeneen ñëw. Sinon ñi yor kii bi moom bant bi pour tijji kii bi boo moytuwul ñu rey leen ñoom ñëpp. Comme que ñi tuur affaire bi ñu ngi ci kaw léegi, flèche rek lay flèche fay baax, sànnikat yi ñëw leen.
ارموا.
Aywa.
أطلقوا السهام على الرماة ما إن يقوموا.
Nee na léegi yéen ñi song leen di ubbi bunt bi, saa yu bëggee sotti rek ngeen dóor leen ay flèche.
ارموا السهام. هيا ارموا ولا تتوقفوا. تحركوا.
Avancé leen.
تابعوا استهداف الرماة. حطموا الباب.
Nee na gën leen a sànni rek. Ah, léegi li ci des mooy wàcc jaamaarloo nag.
حطموا الباب بكل عزمكم.
Dogu leen, dogu leen, ànd leen ak dogu na bunt bi dañ.
هيا.
Face à face nag.
لو أنك استسلمت في بادئ الأمر ولم تتسبب في قتل جنودي وجرحهم ربما كنت نجوت بحياتك.
Boo jébbal woon bu njëkk lii yëpp du tax ñu rey sama duñu rey sama armée bi. Waaye nag yow xam naa kon sa dund ci des yow.
أما الآن فلا عفو عنك.
Tey moom amul baal.
يجب أن تموت كما مات جنودك.
Yow tamit da ngaa war a dee comme ni ma reyee sa armée bi, noonu laa lay reyee. Ñaar ñëpp mën a xeex.
هيا.
Kon am na de. Jaasi jabat na. Allahu akbar. Dugg na tey. Allahu akbar. Na ñaari jam-jam.
قتلوا باديامون.
Oh, xoolal deret ji rek comme nagu ñu rendi. Yàlla mu seen seet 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 ay ren nañ benn yamun angoog. Léegi nag armée baa ngay daw.
لقد قتلوه، لقد قتلوا باديامون.
Nañ benn yamun.
قتلوا باديامون، قتلوا باديامون، قتلوا باديامون، قتلوا باديامون.
اهدأ اهدأ اهدأ.
Dalal, dalal, dalal.
لا تخافوا، لا تقلقوا.
Bu leen ragal. Bu leen ragal.
لا تخافوا شيئا. لن يتمكن من إخماد هذه الفتنة إلا جناب ألخماهو.
Alix Maaw rek moo mën a fay coow lii.
اسمعوا جيدا، أنا أنذر كل من بقي داخل المعبد.
Maa ngi forcé ñëpp ñu nekk ci biir.
وأمهلهم كي يسلموا أنفسهم قبل أن يعاود جنودي هجومهم التالي.
Nañ ñëw jébbalu ji balaa armée bee dugg si ci biir di leen rey. Ñëw leen gaaw, jàmm ak salaam, ñëw leen jébbalu dugg ci diine ji wér, diine dëgg ji.
سوف
Armée bi daw nañ yéegaat ci kaw.
سوف يصلون إلى هنا.
Nee na ñëpp la ñu rey. Dinañ ñëw fii de.
باديامون.
Rey nañ Badiyamun.
قتل على يد هورن هوب.
ألم
Rey nañ ko, Orin Hob moo ko rey.
أضحى من دون جنود، لقد هزمنا.
عليكم بتحرير الكاهن الأعظم لعله يفعل شيئا.
Léegi libéré leen, libéré leen, libéré leen, maanaam bàyyi leen Alix Maaw mu génn.
ابتعدا.
Bu ko defee mu wax ak nit ñi.
افتحا الباب.
Ci leen bunt bi.
ماذا نفعل أنذهب؟
Xam ngeen ni Badiyamun dafa waxoon nañ tëj Alif Maaw bu génn.
علينا أن نتصرف بحكمة.
Dañoo war a def dara de.
إن لم تخرجوا من المعبد الآن فأنتم تخاطرون بأرواحكم.
Nee na bu ngeen génnul yéen a ngi sàkk seen ruux yi, yéen a ngi koy nar a sànq. Génn leen jébbalu dugg ci diine ji wala ñu leen rey.
إن أصدرت أمر الهجوم فلن يكون أحد في مأمن.
Bu ngeen ma taxee forcé pour ma dugg si nag moom dal seen kaw moom kenn nekkatul ci sécurité.
أنا أين تذهبون؟
Taxaw leen. Fan ngeen jëm?
سيدافع عن آمون.
Kan mooy aar Amun?
ابقوا هنا، توقفوا.
Leen dem.
هيا، أين تذهبون؟ توقفوا، عليكم بالدفاع.
Taxaw leen, bu leen dem.
لا تدعوا آمون وحيدا.
ارجعوا، لا تدعوا آمون وحيدا.
Nit ñi mënuñoo xeex, ñu xamuñu xeex moo tax. Boo xam ni tàggatuñ la pour xeex moom nga bëgg a jàkkaarloog armée wu toll nii du sotti de.
بسرعة، هيا اركضوا.
أين هي عظمة آمون وعلوه؟
Ana màggaayu Amun ak kawem ak ñi ko toppoon, xoolal ñi ko toppoon.
الضعفاء
Ah, ndam feeñ na de. Léegi nag làbba yaa ca des. Ah, la fa sës dem joxe sa bopp rek.
Fa génn de. Ah, ndax amul man la dara. Dafa wax amuna yàlla ju mag tey de moom ndeysaan mënta aar boppam. Waaw, léegi nag yabal na gaa yi pour ñu dem nag xërëm ju mag ji muy amun, ñu seet fuñ ko nëbb nag. Ngoog léegi nag gis ngeen, ah, génn na de. Maaw na génn na ndeysaan. Tey moo kii ndeysaan Orin Hob daf kaa rus, ndaxte moom ci taalibe yi la bokk wax dëgg.
هل جناب ألخماهو يريد أن يستسلم؟
Alixmaahu Dañoo bëgg nga jébbalu dugg ci diine.
لقد جئت أطلب منكم المهلة.
Dama bëgg ngeen may ma tuuti rek.
لا مهلة لكم.
Amul may tuuti.
الاستسلام.
Léegi jébbalu léegi rek, léegi rek.
نحن جئنا كي نستسلم.
Dañoo ñëw ngir jébbalu.
أذن لنا القائد هورنهوب أن نتشاور قليلا.
Horin Hob dama bëggoon mu may ñu diisoo.
أن نترك المعبد.
Bu ko defee parce que mënuñoo bàyyi noonu église bi noonu, dafa laaj ñu waxtaan tuuti.
احتراما لجناب ألخماهو سوف ننتظر.
Respecté bi ma la respecté. Danañ la may tuuti, kon nañ la may tuuti, ngeen dem leen gisee. Ngay ndeysaan, allahu akbar. Yow lool xam-xam xel dong la am. Ah, te seen yàlla ja nag.
أمون المقدس أعظم من أن تناله الأيدي، وإنكم سوف
Yàlla ju mag, yàlla ju mag ji loxo waru koo laal.
تصيب أعداء أمون جميعهم.
Léegi di ngeen gis lan mooy dal noonu amun yi. Cooy kilifa gi ñëw na. Allahu akbar. Ah, yonent yàlla bi ñëw na de, alqaayid, ar rasulul qaayid. Xam ngeen yonent bu ci nekk da nga am ay grade yu la suñu borom takkal yu bëri. Am na yonent yoo xam ni nekk nañu yonent, nekk nañu yarkat, nekk nañu chef d'état-major, nekk nañu président. Am ñoo xam ne amuñu grade yooyu.
طلبوا المهلة
Lu xew? Mun ko dafa ne nañ ko may daal mu wax xalaat xel ci xelam tuuti bala ñoo jébal.
ألخماه رجل فطن ولعوب.
Mu ni Alemaaw dafa yeewu de, dafa yeewu de.
لا ينبغي أن نمهله ليدبر
Buñ ko may dara, buñ ko may dara, suñ ko mayee rek dana sàkk pexe.
عليكم بجمع الجرحى.
Ayoo, boole leen ñi ñu jam yëpp, jël leen ñi ñu gaañ ngeen dugal leen ci biir.
ذلك التمثال يجب أن يحطم.
Nee na yàlla ji dañ ko war a tojote.
لا.
Déedéet.
نحن لن نسمح بذلك.
Duñ leen may loolu.
تجبرون على استخدام القوة.
Bu leen ñu may, bu leen tax ñu jëfandikoo doole.
سوف أحطم آمون ليعلم الجميع أن ذلك التمثال الأصم
Danaa yàq amun ba ñëpp xam ni yàlla joo xam ne déggul, xamul dara.
آمون يعمد إلى الانتقام منكم.
Nee na ko bul merloo amun. Kon day fayu de, amun day fayu de.
ليس عليك بالقلق علينا.
Yow bul jaaxle ci loolu.
آمون بنفسه ينتقم.
Bàyyi la ak amun rek, bàyyi ma ak amun rek, maa ngi moom.
تنحوا عن تمثال آمون.
May sori ma rek, ma ak amun ñu gisee.
لن أسمح لكم أبدا.
Duma leen may loolu.
يجب أن تقتربوا من آمون.
Bu leen war leen di jege amun de. Moytu leen Malick de, bu jiitee moom dana yàq moom.
لكم أن تهينوا آمون.
Bu leen doyee dal amun.
تنحوا.
Puus leen.
تنحوا قبل أن يمسسكم غضبي.
Puus leen bala ñu balaa mer bi di ak seen kaw.
تنحوا جانبا.
Jóge leen fii.
لعنة آمون ستحل بكم.
Léegi mbokk yi ñu xool fii.
ينزل عليكم غضب أمون.
Lu yéeme ngi nii. Nañu xool fii ndeysaan mbokk yi.
الإهانة حدودها أيضا. غضب الآلهة عليكم.
Yàlla na yàlla rëbb leen.
ماذا يفعلون؟
Ah mbokk yi, ana amun, ana amun? Tët tët affaire ngoog de. Tët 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 ñu jàkkaarloog moom ñëw tijji ko, gisatuñ ko. Fan la dem? Yusuf jaaxle na de.
اختفى.
Dafa laqatu.
آمون اختفى.
Amun dafa làqatu.
آمون اختفى.
Amun làqatu na. Est-ce que daa làqatu?
أين آمون؟
Dafa yeewu.
عاد رب الأرباب مكانه الحقيقي.
Yàlla yi Delloo na, delluwaat na ca place ba ca kaw, dem na ca asamaan ngir mu del siwaat nag fas yéene jaamarloog noonu bi.
إلى الأرض وينتقم من أعدائه.
Dafa dem pour ñëw, bu ñëwee fayeeku ci kaw yàlla yi, ci kaw noonam yi. Amun dellu na kaw asamaan.
من أعدائه.
Cët tët tët.
لقد اختفى آمون. إله مصر العظيم.
آمون laqatu na. Kii mooy yàlla Misra bu mag Dana del si léegi Bu dal ci seen kaw yéen yi ay noonam.
يعود قريبا من أعدائه.
Waaw, dana del si, dana fayu, loolu am na.
سوف يعود وينتقم.
Cët tët tët, kéemaana ngoog de.
يعود وينتقم.
Mbokk Yusuf doona dem ay kéemtaan, waaye tey am na lu mu gis de. Waaye est-ce que loolu la? Ñu xool ba xam.
على آمون.
آمون سوف ينتقم منا شر انتقام.
Nee na Amun danañu fayul. Mbokk yi, ñu seetaan rek.
واثق تماما أن أمون هنا.
Wóor na ma ni Amun mi ngi Génnul fii, man xam naa loolu.
لم يخرج من هنا.
Cët tët tët. Gis nga alix maaw, mbokk yi, ku yeewu la. Xool leen Yusuf tànk bi ni mu ko natte. Nañ xool rek. Cët tët. Allahu akbar. Jeex na. Cët, ñu xool. Mbokk yi, alix maahu ñi mu nekkal ci église sax xamuñu ko, ñoom xamuñu ko. Dafa yeewu ba mu ëpp. Moo tax Yusuf bu ngeen ko mayee tuuti rek dana sàkk ay pexe. Yow nga de, waaye Yusuf moo la gën a yeewu. Yonent bi yàlla moom amul morom. Ah, kon gars yi gis nga ñoo wiiri woon ci suuf. Dafa am benn genre fenêtre bu nekk ci suuf, buñ ko wàcc, buñ ko tijjee rek Amun day dugg ci suuf, day wàcc. Amun na ngi ci biir de, kon de waa ji yéegul.
هل عرج أمون إلى السماء؟
Amun daa génn, daa dem kaw asamaan wala daa dugg ci suuf si?
غار في
Da nga ne woon daa dem kaw asamaan. Gars yi jommi na, ñii xamuñu Amun sax.
جناب هورنهوب.
Gars yi Xorin xob.
خذ هؤلاء إلى سجن زويرة تتم محاكمتهم فيما بعد.
Ñii ñëpp yóbbu leen ca kaso ba Ba kere ñu leen di àtte, yóbbu leen.
اللعنة عليك أمون.
Yàlla na la yàlla rëbb.
اللعنة عليك ألخماهو.
Alixmaaw, yàlla na la yàlla rëbb.
قمت بخداعنا لآلاف
Da nga doon jéem a war nit ñi.
كيف يسمح لنفسه بأن يقوم بهذه المهزلة المشينة؟
Nee na ko waaw, Alixmaaw nan la mën a defee lii? Ñii xamuñu ko sax moom, ñu nekkal ci église bi xamuñu ko. Pexe yu rëy la, waaye yooyu yëpp tamit suñ borom moo koy joxe rek. Xam-xam yooyu ak pexe yooyu suñ borom moo koy joxe rek.
علينا أن نحتفل اليوم.
Ah, tey dañoo war a feetu Yuusuf, dañoo war a feetu de tey de vraiment. Ñëpp jaaxle woon
أنا أعتبر اليوم يوم انتصار دين التوحيد على دين عبادة الأصنام.
Tey jaay Nañu jàppe tey diine ji ni mooy gàññe na.
نبي الله يوزرسيف هذا النصر
Yàlla na yàlla barkeelal yonent bi yàlla bi Yuusuf ci ndam lu rëy li mu am.
وأشكرك أيها القائد هورن هوب.
Xorin Hoob, yow tamit maa ngi lay sant di la gërëm.
علمت أنك قد قدت هذه الواقعة بكثير من الحكمة والتروي.
Xam nga, xam naa ni ngañaay lii defe nga ko ci xereñ ak yeewute.
آمر أن يتم محو اسم آمون ابتداء من اليوم من كل النقوش الحجرية في القصور والمعابد.
Bis ni tey xeer yi ñu doon jaamu ci yu mel ni Amun yëpp nañ leen fi jële, samp turu yàlla muy Antoon, mooy Allah. Loolu mooy dogal li buur jël tey.
أحكم على ألخماه ومرافقيه وحيدين في غياهب السجون حتى
Alixmaaw ak ñi mu àndal ñoom ñëpp danañ leen tëj ci kaso yi ba ñu dee.
لولا أننا لسنا أهلا لسفك
Bu dul woon bu ñu nekkul woon nit ñuy tuur deret, kon tey ji laa leen rey ñoom ñëpp ñu dee, waaye man dama tuurkat deret.
إننا سنعرض عن قتلهم.
Waaye nag bu amoon ñu rey leen.
هم فليزينوا المدينة.
Nañu taaral dëkk bi, nañ ko orné.
بفرح وسرور لهذا النصر
Nañu wane ni Misra tey am na ndam, am na kawe. Waaye mbokk yi, ñu dellu nag ca dëkku kaw ba. Gis ngeen léegi tabax nañ seen kër yi, njabootug Yusuf gaa ngi noonu. Waaye nag bekkoor bi jàpp na leen.
أمي، أنا جائع.
Ya njabootu Yanqub gaa ngi noonu. Gis nga fi mu nekk bekkoor bi daf leen a sonal lool. Ku ci nekk yaa ngi ñëw di jàmbat: yaay xiif naa, bàyyi xiif naa.
شيئا يهوذا.
Yahuza, defal dara bokk, xale yi xiif nañ de, dara amatul ci dëkk bi, dara amatul.
ماذا يغني عنا جلوسك هذا؟
Waaw, buñ toogee noppi nii lan la ñuy jariñ?
عليكم بالصبر حتى الغروب.
Da ngeen muñ rek, muñ leen rek.
الطعام لا يكفي إلا مرة في اليوم.
Léegi jant bi so. Yaakaar naa léegi lekk gi ñëw.
الولد لا يفهم هذا الكلام.
Xale xamul loolu.
إنه جائع.
Xale dafa xiif.
حاولي أن تفهميه.
Kon yow def leel ko Jox ko lu mu lekk, ñun amuñu luñ def, dara amu fi.
لا خيار لنا.
Waaw, mel ni yonte Yàlla Yaqub yónnee na ci njaboot gi nag. Kon dajaloo toog waxtaan jot na nag ak sàkk pexe.
السلام عليكم.
Yal na jàmm Yàlla wàcc ci yéen. Yal na jàmm Yàlla wàcc ci yow.
ما الخط؟ هل أضعت طريقك؟
Lu xew? Lu tax nga dagg sa yoon wi?
بل أرسلني أبي.
Déedéet. Sama baay moo ma yónni.
اذهب بني، اذهب والعب.
Demal nga foy xale bi.
لا تمزح أخي.
Ah, bu leen reetaan, bu leen kii.
وما حاجة أبينا إلينا؟
Waaw, bu ñu farcé nag, bu nekk di kaf lu xew ñu suñu bàyyi doye.
إنما أمرني أن أدعو إخوتي للقاء.
Ah, daf maa daf maa wax rek pour ma ñëw woo leen.
هو طلب منك أن تدعونا إليه.
هذا صحيح.
Moom moo la ko wax muy waaw.
ولكن لم يحدثنا أبونا منذ سنين.
Yow ay at ni sama baay waxut ak ñun, nga ni dañoo woote pour wax ak ñun, ay at faale wuñu.
هل تقسم على أن أبانا قد دعانا إليه نحن بالذات؟
Man ngaa waat ni sa baay moo ñu woo.
ولما أكذب؟
Lan mooy lu ma tax lu ma fi jaral ay fen? Lan moo tax ngeen di sikki sàkk?
أبي ينتظركم.
Sama baay mi ngi leen di xaar, ñëw leen wuyu ko.
أخبروا البقية أيضا.
Wax leen ñi ci des ñu ñëw wuyu ji saa baay.
ناديا أمامكما، هيا بسرعة.
Ñëw leen wuyu ji.
أخشى أن أبي ينوي أن ينكأ جرح أخينا يوسف القديم.
Ah, sama baay daal dama yaakaar ni li ko naqari woon ci Yusuf la bëgg a faj ci ñun rek.
إنما هو
Nee na ko Yusuf du ab jam-jamu xol, waaye njàqare la.
أنا لا أحتمل سماع النصائح ولا التقريع.
Njàqare goo xam ni teg ngeen ko sama baay ay at.
ونرى ماذا يريد أبي بدلا من
Ah, waaye dégg ngeen li Yahuza wax. Yahuza nee na man daal nekkuma fi di déglu ay conseil wala ay xalaat.
والقرار عائد
Man daal li ma wax daal wax naa leen ko.
بنيامين، فلنذهب
Léegi yéen seet nu ngeen def. Sama baay wax na ma li mu la wax jeex. Muñal rek, bàyyi may ma tuuti, dalal rek, dalal, bul mer.
طائفتان من الناس لا تريان خيرا ولا تعرفان طعم السعادة.
Ñi ngi waaraate nag. Nee na ñaari kuréel a ngi ni xamuñu bànneex, xamuñu lu neex.
أيكم يا أولادي يعرف من هما الطائفتان البائستان.
Kan moo xam ñaar ñooñu kan ak kan la? Ñaari fam ñaari ñi nga xam ne dañoo nekk ci tiis.
هل أجيب يا جدي؟ الذين لا يحترمون أهلهم ولا يبرونهم.
Mu ni ñaar ñii la mooy ñi nga xam ne duñu respecté seeni mbokk ca duñu baax ci seeni doom.
أنت ابن من من أولادي؟
أنا ابن لاوي يا جدي.
Kan yow yaay kan? Mun ko man maay doomu Laawi.
إذا أنت حفيد قحاط.
Yow kon yow sët bu laab nga, sët bu baax nga.
أحسنت، حسنا.
Beneen laaj bi.
يعرف من هي الطائفة الأخرى التي لا ترى خيرا ولا تهنأ بالسعادة؟
Kan moo am Beneen kuréel bi nga xam ne duñu def lu baax.
أما أنت أعرفك جيدا.
Yow moom xam naa la.
أنت إشبيل ابن بنيامين.
Yow yaay Isbil doomu Binyamin.
نعم. قل يا ولدي.
Tontal.
الذين لا يحترمون من يكبرونهم سنا.
Mooy ñi nga xam ni du ñu respecté ñi leen mag, ñooñu la.
من لا يحترم الكبار، سواء كانوا شيوخا طاعنين في السن أو كانوا كبار وجهاء لا يريهم الله لا في هذه الدنيا ولا في الآخرة.
Ku dul respecté mag daal, moo xam ñu nekk ay mag yor ay sikkim, wala ñu nekk ay mag yoo xam ni dañoo seen dëng dañoo dëgmal ci àdduna, ñooñu Yàlla bëgg lu leen lu baax. Duñu am teraanga ci àdduna, duñu tam al teraanga àllaaxira, ca mooy ku respecté wul magam.
ما أشد خوفي على عاقبة النفر الذين لم يراعوا لنبيهم.
Mu ni waaye day ragal naa nag ak toroxtaange dab ñi nga xam ni kuréel lañ koo xam ni respecté wuñ seen baay, joxuñu cër seen baay. Nuyoo ba ñëw na nag.
السلام على نبي الله.
Yàlla na jàmm wàcc yonent bi Yàlla bi.
السلام على نبي الله.
السلام على نبي الله.
Yàlla na Yàlla wàccee jàmm ci yonent bi Yàlla bi.
السلام على نبي الله.
Ba tey fayagu leen de.
السلام على نبي الله.
Ñu ngi nuyoo rek, fayu ci kenn.
على نبي الله.
السلام على أبي.
Cët tët tët tët.
السلام على نبي الله.
سلام الله تعالى عليكم جميعا.
Yéen Yàlla may leen jàmm yéen ñëpp, fay na leen. Mbokk yi, xam ngeen bi mu tabaxee Baytul Xusni ba léegi ci sëdi rek la nekk di leen waar, di leen defar, mais ñii moom bàyyi woon na leen bu yàgg, ndax ñëw na ñoom ñëpp, waaw.
هذا القحط وهذه الشدة نعمة من
Xam ngeen ni bekkoor bu metti bi ci Yàlla la jógee.
فظاهره عذاب وباطنه رحمة.
Waaye biti gi mbugal la, waaye baatin bi, biir bi moom ay xéewal la.
لكنه لن يكون رحمة لحفنة من الكسالى أمثالكم.
نحن نموت جوعا يا أبتي.
Waaye du nekk yërmande ci ñu tàyyel ñoo xam dañoo toog mel ni yéen. Mu ni bàyyi ñun ñëpp a xiif.
ما الذي أصابكم؟
Ñii ay góor lañ, amuñu fu ñu wute dara ñoom tamit.
تستندبون حظكم وتبكون على ما فاتكم؟
Lan moo leen dal?
تزعمون أنكم رجال أشداء وأن كل منكم يقوم بأعباء عياله
Lan moo tee ngeen dem ci seen bele bi daal di koy góob, mu jural leen dara?
أرى وكأنكم قد عزمتم على أن تقفوا موقف الأيدي حتى تفنى عوائلكم واحدا تلو الآخر.
Ngeen dimbali seen njaboot gi, fajal leen seen xiif. Waaye bu ngeen toogee ni nag téye seen loxo ba seen njaboot gi dee par benn, ban njariñ la am?
يمكن للنسوة أن عجز الرجال.
Bàyyi ñun nan la ñuy def kon? Waaye jigéen ñi tamit ñoom lan lañ mën a def?
ولا تكونوا عطالين بطالين.
Góorgóorlu leen, bu leen nekk ñu yoon njax ñu toog benn place.
أصابها القحط أيضا.
Bàyyi déedéet, dëkk yi ñu wër yépp li ñu dal moo leen dal, mooy bekkoor bi rek.
سمعت من مليخة التاجر
Léegi fan la ñuy wute leneen luñ dund?
مصر على ما يرام.
Ay am na commerçant yu fi jaar ñu bëree bëri, ñi ngi wuti seen teraanga feneen.
عليكم أن تجمعوا ما توفر لكم من الدراهم والدنانير وتشدوا الرحال إلى مصر، علكم بذلك أن تقوا أولادكم من الجوع والفقر.
Dégg naa Misra am na benn magasin mag bu fa nekk. Bu ko defee ngeen buub la ngeen am ci ay bagage, ngeen takku nag daal di dem tukki dem foofu.
أما القعود هنا والتأسف على الحال فليس وسيلة لمواجهة القحط.
Bu ngeen demee foofu ngeen wuti fa loo xam ne ngeen mën a jox seen njaboot. Parce que toogaay bi ngeen toog ni di xoolante amul, du leen jural dara, nekkul jumtukaay. Góorgóorlu leen. Léegi nag jox leen information, nee na leen, nee nañ ko dëkk yi ñu wër yëpp bekkoor dafa am, kon amuñu fenn fu ñu mën a dem wuti fa dund. Mun leen dem leen Égypte, am na commerçant yu fa dem foofu, magasin bu mag ma nga fa, dégg naa Aziz Misra ñu bëri mi ngi leen ci jàppale, kon dem leen foofu.
تبعد مصر عنا.
Ah,
مسيرة 20 يوما ليست قريبة.
ndax ñun est-ce que mën nañoo àgg Misra? Nee na ñaata at lay toll?
ما الحيلة؟
Mu ni 10 fa 20 fan ngay dox de.
لا يمكننا أن نراقب أزواجنا وأولادنا يموتون جوعا.
Mu ne ko ah, mais ñun
وإن لم نجد قمحا
نكون بذلك قد سعينا سعينا ولم نستسلم للموت.
mënuñoo bàyyi suñ njaboot gi ak suñ jabar ñuy dee ci xiif. Il faut ñu dem.
أنا وأولادي لم نعد قادرين على احتمال الجوع بعد الآن.
Waaw, nañu dem, du question dañoo bëgg a xaru ji. Man de sama doom yi moo mënatuñoo muñ xiif gi wax dëgg Yàlla.
إن تسبب القحط في جلب الأذى على بني إسرائيل فلن أغفر لنفسي أبدا.
Léegi bu xam ngeen ni bekkoor bi day indi na dal na ci njabootu Israël, kon ñeneen ñi waxaale ma leen.
أنا أشعر أن دعوة أبي لكم وحثكم على السير إلى مصر وتشجيعكم على تأمين الحنطة إنما هو امتحان.
Man xam naa ne bàyyi sama bàyyi ñaan gim leen ñaanal ngeen dem Égypte, da leen di jural jàmm, waaye tamit daf leen di natt rek
يريد أبي أن يمتحنكم إن كنتم أهلا ليسامحكم.
إن كان نبي الله يحثكم على الذهاب إلى مصر فلا تترددوا.
xool fan ngeen toll ci topp ndigalam. Loolu la sama bàyyi di bu dee yonent bi Yàlla bi mi ngi leen di xiir ci ngeen dem, kon bu leen sikki sàkk dem leen.
هو يعلم أمورا لم تعلموا بها أنتم.
Moom xam na ay mbir yoo xam ne yéen xamu leen ko, Yàlla xamal na ko lu mu leen xamalul.
لا شك أن خيركم وصلاحكم يكمنان في طاعة أوامره وإرشاداته.
Kon sikki sàkk amul ni lii seenug mbaax ak seenug defaru moo ci nekk.
اذهبوا، اذهبوا وتهيأوا للسفر.
Dem leen ngeen wuti dund, dem leen préparer seen tukki bi ngeen dem wuti la leen seen bàyyi kii. Xam naa ni ndam rek moo ci topp. Ah, mbokk yi ñu ngi noonu nag fas yéene nag, parce que ay at ak ni génnuñu dëkk bi. Gis ngeen xamuñu lu dul Égypte, wax dëgg xamuñu lu dul fii Kanaan. Léegi nag li fi des rek mooy daal di.